Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le lundi 15 juillet 2024, dellu soit ak yéen seen actualité politique si nu mu gën a yaatoo, di ko tàmbaleeg actualité politique bu réewum Sénégal. Xam ngeen ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na samedi lu ñuy wax son grand oral après 100 jours yi nga xam ne passé na ko ci lii nga xam ne mooy boppu réewum Sénégal. Mu am nag ay mbir yu bëri yi nga xam ne ñu ngi ma koy laaj, parce que nee na ñeen ñi nañ ma lan moo tax waxuma ci lii nga xam ne moom mooy caisse noire yi nga xam ne moom waxul ne da koy dindi, te loolu promesse électorale la woon. Mu am nag ay mbir yi nga xam ne moo ko jiitu, te man ci loolu lay amee jafe-jafe ñu bëri, ndaxte lii nga xam ne wax na ko mu nekk lu ñuy wax banditisme d'État, nekk lu ñuy wax carnage financier, nekk lu ñuy wax lépp li nga xam ne moral nangoo ko ci gestion, moral nanguloo ko ci doxalin, am na ci jeexatalu nguuru président Macky Sall. Mooy ndox mi nga xam ne dañ ko doon yokk, moom mooy contrat yi nga xam ne dañ ko surfacturé. Yooyu yëpp sénégalais yu bëri dégg nañ ko, waaye yitteelu leen. Mooy maanaam ñoom li leen yitteel mooy lii nga xam ne moom mooy digge yi nga xam ne moom la son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye ak jiitu joriñ ni Ousmane Sonko waxoon. Waaye xam ne ku teggi dara da ngay teg dara. Moom la mu wax ci caisse noire yi, de un, xam le na ne fekkul ci caisse noire yi dara, mooy maanaam la ñu ràccaloon kii di président Macky Sall ci caisse noire yëpp, ba ñu ñëwee fekk nañ ñu ne ko forage ni xidel pépp desu fa. Waaye moom dafa ne caisse noire yi dañ koy soppale lii nga xam ne moom mooy fonds spéciaux yi nga xam ne dañuy tànn yi nga xam ne ay nit yi nga xam ne wane communauté bi nga xam ne ci loolu la ñuy xoolee lan mooy nekk doxalin bi wala lan mooy nekk njëriñ bi. Parce que état bi nga xam ne dafay dox ay mission secrète, te ñun ñëpp xam nañ ne état am na mbir yi nga xam ne bu koy dox wala bu koy lijjanti dafa nekk li nga xam ne warul fës ci penc mi, dafa nekk li nga xam ne kenn ñu bëri waruñu koo xam, mooy maanaam dafay nekk dans le secret d'état, parce que secret d'état aussi dafa nekk li nga xam ne lu am solo la, te ñun xam nañ état nu muy doxee. Donc fonds caisse noire yi ñoom dafa ne suñ ñëwee dinañ ko def lu ñuy wax fonds spéciaux. Fonds spéciaux boobu noonu nag dinañ tànn benn comité bi nga xam ne ñoom la ñuy xool ci yan branche yu sensible lañ koy dicté pour ñu koy mën di ko jëriñoo ci wàll boobu noonu. Donc kii nga xam ne mooy son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, la mu wax ñun ñëpp dégg nañ ko, waaye dafa mel ni sénégalais toujours loolu mooy suñu jafe-jafe. Lii nga xam ne mooy ñaawteef yi wala yeneen mbir yi nga xam ne ki nga faral da koo def, da nga ciy gëmm wala da nga ciy nelaw, da ngay mel ni yow dégguloo ko, di wax ay mbir yi nga xam ne daanaka corollaire la, mooy maanaam continuité la. Munoo wax ci lu bees lii nii te waxoo ci lii nga xam ne ca nga fekk, parce que lépp loo gis àdduna bi dafa am lu ñuy wax point de départ. Léegi nag damay jóge ci actualité politique nationale ñëw ci actualité africaine. Réewum Niger nee na dafay dakkal, dafay créer projet oléoduc bu bees bii nga xam ne dafay jaare Tchad dem Cameroun. Wax naa leen ne projet boobu noonu bu fekkee mandargal nañ ko, dina nekk projet bi nga xam ne projet bu cher lay doon ci moom, te dina wàññi ay bénéfice am lu bëree bëri bëri, ndaxte projet bii nga xam ne moom moo lëkkaleeg réewum Bénin, réewum Bénin baril de pétrole bu nekk 0,5 dollar la ciy am, 0,5 dollar. Waaye bu fekkee ne da koo jaarale ci réewum Tchad mu war a egg ba Cameroun, 2,5 dollars lay bëgg di fay. Te dina ñooñu dañoo am pétrole, mooy maanaam Tchad am na pétrole am, Cameroun am na pétrole am, te pétrole yi mën nañ jaxasoo, mu nekk li nga xam ne mën na gàllankoor bénéfice réewam, te réewam dafay xool li nga xam ne moom moo war a doon sa njëriñ. Wax naa leen ne réewum Russie mu ngi jàmmaaloog occidentaux yi, waaye teewul seen commerce tey la gën a wulee ñaay, mooy maanaam dakk lu ñu commerce bi benn yoon. Ba ci réewum Amérique bii nga xam ne nee na moom mooy noonam, échange commerciaux yi yegg na 18 %, ça veut dire ay 170 milliards de dollars ginnaaw 2 ans de crise. Ci réewum fédération de Russie boobu noonu sax laay ñëw taxaw, ndaxte moom tamit am na jafe-jafe koom-koom bu rëy rëy rëy. Xam ngeen ne guerre dafa nekk li nga xam ne lu coûteux la ci dépense, luy lekk la, ndaxte missile yi ngay sox, boo leen jàppee ne benn missile mën naa jar presque 1 million de dollars wala 500 000 dollars, xam ngeen ne guerre kon dafay diis ak ngànnaay nga xam ne day yàq, nekkul luy suqali koom-koom. Te wax naa leen ne économie fédération de Russie 70 % yi ci wàllum guerre lañ ko jagle. Loolu moo tax suñu génnee kii di Sergei Shoigu, indi ministre de la défense bii nga xam ne économiste la, mooy maanaam xelam dafa wàññi ci wàllum koom. Ci loolu nag lay ñëw exercice 24 bii nii, Fédération de Russie, balance commerciale am dafa déficitaire, mooy maanaam dépenses yi ñoo ëpp recettes yi. Mooy maanaam fu mu nekk nii, si 6 mois yi ñàkk na 0,1 %, te boobu mooy balaa fin d'année dina dem 1,1 % de déficit du balance commerciale, mooy maanaam dépense yu ñuy def moo ëpp doole lii nga xam ne mooy recettes yi. Te ci loolu sax, ñoom lii nga xam ne moom la seen xarit Vladimir Poutine nar a def mooy imposer ñi nga xam ne ñoo ëpp alal, mooy maanaam yokk seeni l'impôt de presque 18 à 20 %, ba pare jël ci bénéfice yi nga xam ne entreprise yi russe nañ ko, mu jëlee ko 20 % yóbbu ko 25 %. Xam ngeen ne lii nga xam ne ñooy borom alal yi dañoo jege seen poche, seen gafa, mooy maanaam bëgguñu koy laal lii nga xam ne mooy seen i gafa. Te loolu aussi mën na nekk beneen jafe-jafe, parce que entreprise yi nga xam ne dañoo tàmm def ay bénéfices yu bëri, boo bëggee yokk l'impôt yi ba mu gën a diis seen côté, ñoom mën nañ jàpp ne seen marge de manœuvre bénéfice boo ko wàññee rek da ngay laal lu bëri. Loolu moo tax si réew yi nga xam ne amul guerre sax, pour nga négocier ay impôts wala ay contrat ak chef d'entreprise dafay métti. Gis ngeen ne ci réewum Sénégal ñu ngi wax ne dañuy négocier waat contrat yi, mooy yëpp xeetu contrat yam ci réew mi dañ koy tegaat ci table bi négocier ko, te loolu du nekk lu yomb, rawatina nag ak réew bi nga xam ne dafa nekk ci opération spéciale bi nga xam ne opération spéciale bi borom mënul wax kañ lay jeex. Léegi nag damay ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne réewu Amérique, kii di Donald Trump jot naa dund lu ñuy wax tentative d'assassinat, waaye du moom kot, ndaxte yàggul dara kii di nekkoon premier ministre bu réewum Chine, ñi koy wax Shinzo Abe, moom ñàkk na bakkanam si tentative d'assassinat bi nga xam ne da koo faat. Kii di Jair Bolsonaro, nekk populiste, nekkoon njiitum réew Brésil, songoon nañ ko au couteau ba ñu gaañoon ko, mu hospitalisé woon. Robert Fico bii nga xam ne mooy njiitu Slovaquie, moom tam dund na li nga xam ne moom mooy tentative. Kii di Maduro, moom tamit njiitu Venezuela, dund na ay tentative d'assassinat. Mu mel ni kon ci àdduna bi mu ngi commencé am lu ñuy wax recrudescence ay njiit yi nga xam ne dañ leen di bëgg a faat ci ay position. Mais lii nga xam ne moo gën a yéeme ci tentative assassinat bu Donald Trump, ki ko amal ci partem la bokk, ci ndaw parti républicain yi la bokk, mu tudd Thomas Matthew Crooks, am 20 ans, doon militer ci parti démocrate. Waaye pour l'instant kenn xamagul lan mooy motivation yi, lan moo ko yëkkati dëggantaan njaay. Bu fekkoon ne sax tentative d'assassinat bi ci beneen réew la jóge, mun nañ wax ci beneen parti la jóge, waaye ci parti républicain, ci ndaw li nga xam ne da doon militer. Te loolu yëpp ay extrême la, mooy maanaam li xewoon entre Jair Bolsonaro, Robert Fico, yooyu yëpp ay extrémisme moo koy indi, mooy maanaam ay nit yi nga xam ne dañuy jàpp ne ñii seen i politique dafay yàq réew mi, wala seen i politique baaxul ci réew mi, wala seen i politique du ñu d'accord yenn d'accord yi nga xam ne ñoom li ñuy manifester seen désaccord mooy maanaam lu ñuy wax violence. Waaye teewul njiitum réew Amérique di Joe Biden woote na dal, wax na ne nañ fexe ba réewum Amérique nekk jàmm, am jàmm, ndaxte politique mun nañ wute xalaat, waaye lépp nañ ko def ci jàmm ak salaam. Mu def ko déclaration publique bi nga xam ne même kii di Donald Trump sax moom tam mu ngi woote ci wàll boobu noonu pour maanaam dal mun a am ci lii nga xam ne moom mooy réewum Amérique, ginnaaw bi nga xam ne ñu ngi waajal ay élection. Léegi nag dama bëggoon ñëw pour tëj ci benn jàngat bu ndaw ci lii nga xam ne moom mooy statistiques yi nga xam ne ñoom ci page Léon Balthazar. Mu nekk nag ay statistiques yi nga xam ne yu ma jaaxal la, parce que gis naa ne page bi am na ñi nga xam ne ñu ngi dooleel page bi, di soutenir page bi, mais am na ay maanaam ay anonyme yu bëri yi nga xam ne maanaam page bi daal, ñii nga xam ne ñooy anonyme yi ñoom ñoo ëpp ci page bi, mooy nit yi nga xam ne daal du ñu manifesté wu benn yoon, dañuy xool di suivre, di xool vidéo yëpp, waaye du ñu mës a fësal seen kii suñ koy waxatee seen am nu ñu koy waxatee suggestion wala yenn mbir ci page bi. Loolu dafa nekk li ma jaaxal, parce que da ngay gis benn page bi nga xam nit ki nga xam ne da lay suivre pendant un an, 2 ans, du mës a apprécier lii nga xam ne yaa ngi koy def, nii ci commentaire, nii ci bind, nii ci wax ne ànd naa ak yow. Loolu mooy jàngat bi nga xam ne def naa ko ci page Léon Balthazar bi, ginnaaw ba ma yëddoo lii nga xam ne mooy statistiques yi nga xam ne da ngay gis mbir yi nga xam ne pour yow sax doo ko mën a expliquer. Li tax ma wax li ni mel nag, dafa am benn mbir bi nga xam ne dafa maa jot a dal, parce que dama génn benn jour, ma am kenn ki nga xam ne dañoo tase ci circulation bi, ñu jàppante. Ci biir jàppante la ma ne: "Yow dama lay suivre chaque jour, su ma duggee internet yow yaa tax ma lay suivre." Mbir mi jaaxal ma, te bu nekkuloon jàppante bi nga xam ne jàppante ba mu xàmmee ma, kon moom maanaam nee na man yàgg naa la suivre, waaye man du ma commenter, du ma wax, mais amul lenn li nga xam ne da nga koy def. Loolu nag ma yaakaar ne nit soo koy topp bu def dara li nga xam ne yow da ngay dem di ko suivre pendant un an, 2 ans, war ngaa mën a wax ndax li ngay def. Booy dem concert da ngay tàccu, booy dem maanaam booy dem spectacle Soirée dansante pour fecc la, waaye bu fekkee da ngay dem soirée dansante, yow ki lay woyal wala ki lay animel, doo ko wax ne ko gis naa sa liggéey, sa liggéey rafet na, wala yow da ngay toog fi nga toog di xool. Loolu mooy mandargal page Léon Balthazar le Caméléon, mooy maanaam sur 30 % yi nga xam ne ñoom ñu ngi am cofeel ci li may def, am na 70 % yi nga xam ne bi ma dalee def ba léegi ñoom patt bi lañ maye, du ñu encouragé, du ñu ñaax. Ñoom daal ay yëddukat lañ, mooy page bi nga xam ne daal yëddukat yaa ci ëpp. Seen xarit la woon, Léon Balthazar le Caméléon, di leen ñaanal de bon début de semaine.